Allah. Waaye ci lu gàtt rek da ngeen may ma masawu xale bu jigéen bu ñuy wax Jaari Saw faatu ci anam yu doy waar, anam yu metti. Di masawu ay waajuram, di masawu mboolem rek sénégalais yi ak mboolem doomu aadama. Xale bu jigéen bu am 10 at ak nàngam nekk ci ron waajuram ci seen keppaar, nit mën ko ñëw def ko jëf ju ñaaw jooju, saay-saayee ko, faat bakkanam. Loolu mbokk yi lu mat a seet lu ko indi la ak lan moo koy saafara. Ba tax na ñu ngi ànd ak sénégalais yépp di ko ñaawlu, ñu ngi ànd ak sénégalais yépp di ko metitlu, ñu ngi ànd ak sénégalais yépp di massawu sénégalais yi. Du ma ne rek ay waajuram ak i mbokkam, mais sénégalais yi. Ndax nag wax dëgg lu ñaaw yàgg na fi, mais bii nag dafa dollee ko ci yu ñaaw yi nga xam ne nii moom moo doon am ci Sénégal te ba léegi dakkul. Ba léegi tey rek maa ngi déggaat ci presse bi lu ñu wax, xaw ma dëgg la am du dëgg. Presse moom léegi kuy nettali yu ñuy wax yu ci bari, soo demul ba xam mbir ma na mu tëddee dëgg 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 ba ñëpp wax ne dëgg la, waxal gum rek waxee ko nii, c'est important. Mooy loolu ñu xëy bind ne dafa am benn parent boo xam ni dafa rey doomu jiitleem, defe naa noonu lañ ko waxee, boo xam ne xale bu ndaw la, ngir ne bi muy takk yaayam dafa ko fekk ak ëmb. Wallahu alam, Yàlla xam. Waaye rek dafay dolleeku ci li ma bëgg a jeexalee sama kàddu, wane ne yu mel noonu léegi mi ngi bari lool ci société bi. Nit ñoo xam ne xamoo lu leen dal, bu ñu meree jël paaka wala jaasi. Ñenn ñi bu ñu bëggee def seenu caay-caay day ànd ak ñu def ci seen xel caay-caay gi dañ koy mottalee. Bu ñu naree weeru rey ko, ki ñu bëgg a def caay-caay gi bu bañee ñu rey ko. Nit ñu mel noonu ci société, wax dëgg fa Yàlla sànkar lanu, dañu sànkar. Gis nga mënuñoo ëpp yërmande Yàlla, mënul ne. Tey bari na sénégalais yoo xam ne te ñoo ëpp, dañoo bëgg ko rey ñu rey la. Waaye noonu la amee seen yeneeni moromi sénégalais yu néew, te léeg-léeg ñooy gën a yëkkati kuy kàddu ci wax naan d'accord ñu ci ku rey ñu rey la. Ki ko wax de xawma ku muy doon ñaareel, ki naan d'accorduma ci ku rey ñu rey la, xëy na dafa gëmut Yàlla, xëy na kiy wax loolu kooku taxuñoo jóg. Waaye yow mi gëm Yàlla, nee nga Yàlla nga gëm, nee nga jullit nga, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yenant. Téere bii di alquranul karim la ñuy fekk, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Ci ku rey ngeen rey ko, muy qisaas, ci ngeen mën a dundee dund ko dal yéen borom xel yi. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bi sinni wal juruha qisaas. Atte bi suñ borom tëraloon ca waa banu Israil jiitu na dikkuk yonent Yàlla Muhammad ak yonentam, dikk jiitu na ko. La suñ borom xamoon ne liy defar suuf ba tax phénomène yu mel nii jeex fi mooy ku rey mbokki jàmbur, ay mbokkam di dëj, nañ la rey yow it sa mbokk di dëj, mu équilibre jàmm am. Loolu nekkoon àtte ci banu Israil, moo nekk àtte ci diine yonent Yàlla Muhammad ji Yàlla jox ko, mooy anna nafsa bi nafsi, ku jël bakkanu jàmbur te tey ko te ay mbokkam baalewunu, mbokk ki nga jël seen bakkan baalewunu. Bu dee peine de mort bi lislaam digle du ku rey rek ñu rey la, déedéet, day fekk bi ngay rey yaa ko tey, yaa ko tey. Bi nga reyee te tey ko ay mbokk ki nga rey baaluñ la, ci la lislaam di ñëw nag Jëfandikoo àtte bi ci sa kaw. Yàlla mu ne ku def loolu nañ la def ni nga def, ku rey bakkan nañ la faat. Wala ayna bil ayni, ku fuq bëtu jàmbur nañu fuq sa bët. Wala anfa bil anfi, ku dagg bakkanu jàmbur nañu dagg sa bakkan. Wa sinna bi sinni, ku damm bëñu jàmbur nañu damm sa bëñ. Wal juruuxa qisaasun, ku jam nit paaka nañu seet wala beg naaw naaw lu mu ci doon, nañu jël li nga ko jam ñu xool ni nga ko jam, ni nga ko jamee nu mu toll, ñu jam la lu toll noonu. Yàlla mu ne képp ku nangu àtte bi dal ci sa kaw gannaaw bi nga defee lii, la nga defoon teggeeku na la, bàkkaar ba wàcc na. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah, sun borom wax na ko, fa ulaaykum zalimun, fa ulaaykum alkafirun, fa ulaaykum alfasiqun. Lii Yàlla tëral na ku ne man ànduma ci. Yàlla mu ne jëlal benn ci ñett yi, tànn ci benn. Yow mi naan ànduma ci peine de mort, ku rey ñu rey la, sunu borom ne benn faasix nga, mooy kàccoor nga, ku génn topp nga. Benn zalim nga, tooñkat nga. Yàlla nee na ku ne ànduma ci peine de mort tooñkat nga. Wala mu ne kaafir yéefar nga. Ñett yi tànn ci bu la neex la. Jaari saw benn sàmba booy def ko jëf ju ñaaw, faat bakkanam. Nee nañu salon lañu dégg ca commissaire police ba mu wax ko ca gox ba xale bu jigéen bi dëkk. Waa ji nangu na ne moo ko def, waaye ba mu koy def dafa doroge. Loolu ci source bu authentique bu bàyyeekoo ca ña doon enquête, ñoom ñoo ko joxe. Nangu na ne moo ko def, dafa lan doroge. Waa léegi ku doroge rey nit, buñ ko jëlee tëj ko fii ak 10 at ak 20 at, buñ ko génnee te bàyyiwul dorog, day continuer jël dorog, ndax du reyaat keneen? Ndax li mu layoo mooy teyu ko, dafa doroge moo tax mu def ko, dafa doroge. Lan mooy dorog? Looy jël mu tàqale la ak sa sago. Waaw, ku yegg foofu ci niveau boobu noonu le, kooku mënatul jëriñ ci kaw suuf bay rey nit. Kooku li noppal boppam, li koy noppal moom, noppal nit ñépp ci ak yàqam, mooy moo ko tey, mbokk ya baalewunu, nañ ko rey. Sëñ bi, lu gën a maandu li? Ana lan moo gën a maandu àtte bii? Amul. Te loolu ki tëral àtte yi, te muy àtte yi jub, muy borom bi tabaaraka wa taala moo ko digle. Waaye nit ngay gis mu toog fële lekk ceebam, raay kollam, naan noo man d'accorduma ci loolu, ah ko rey ñu rey la. Waa bi nga ci d'accord mooy bi ñu reyul sa baay, reyuñ sa doom, reyuñ sa jëkkër, yow bu dee jigéen nga, reyuñ sa jabar. Waaye kuñ fi rey sa baay, sa yaay, ma jël yaay rek nga xam ne ñu bari yaay da leen a gën a jege. Kuñ fi rey sa yaay, ñu ne Yàlla nee na ku rey te rey ko, yow baale woo, jàpp nañ ki ko rey. Sëñ bi doo fa nekk naan man ànduma ci peine de mort. Nañu bàyyi xel ñi ñàkk li ñu ñàkk ni mu toll. Bi ma seetaanee magu jaari saw ji, donte ni ko presse bi di defee façon boobu rafetlu wuma ko ci période émotion yu mel noonu ngay jël nit muy wax, waaye jël nañ ko rek jàll na. Sa ronxoñ day bëgg a dal ci sa dënn, nga seetaan yaayam muy wax, sa ronxoñ day bëgg a dal ci sa dënn. Waa ñooñu kan mooy ñëw naan leen sa doom ji ki ko rey moom dafa war a continuer ñu tëj ko feneen, muy añ di reer di ndékki di tëdd di nelaw. Yow ñàkk nga sa doom jooju ba faaw. Ay mbokki kooku di ut avocat di ko lijjantil pour mu génn ëllëg. Lan moo gën a maandu? Gannaaw ñële ñi ngi tuuri ronxoñ di def dëj, mbokki ki rey tamit nañ tuuri ronxoñ def dëj, équilibre am. Waaye société boo xam ne dañuy protéger reykat ya ci tëj leen kaso képp, fii ak nangam yaat ñu génne leen, ñu doxaat ci société bi. Tey mbokki jaari saw kii def jëf ju ñaaw ji, jamono lu mu yàgg-yàgg buñ ko tëjee dana génn. Imagineel mu génnaat dajawaat ak magu jaari saw ji, ñu gis ko, mu gis ko ne kii mooy ki reyoon sama rakk jële. Kooku lan mooy juddoo ci xool boobu ak nan lay supporteeti wala góom bu bees boobu di dellusiwaat ci moom, ndax ñu ngi koy bàyyi xel. Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Dabakh, sunu sëriñ bu tedd bu baax moo daan wax ne mënuñoo ëpp yërmande Yàlla, mënuñoo ëpp yërmande Yàlla. Jullit boo xam ne ni yow li Yàlla tëral neexu la, mais sëñ bi gëmagoo Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen gëm Yàlla am du wér Lu dul ne dafa dem ba li ma indi dëppoog bànneexu bakkanam. Yow fekk sa bànneexu bakkan bii ak na nga naan noo ànduma ci ndax c'est-à-dire sëñ bi fekk yow li Yàlla indi dëppoogul ak sa bànneexu bakkan, sa ngëm Yàlla wérut. Ñenn ñi nag lu ñuy layoo mooy noo mën nañ tuumaal nit rek dem rey ko ci erreur, mais loolu boo ko waxee mooy jaratul ñuy àtte. Xamoo ci Sénégal àtte moom heure bu amee mën na am njuumte, mais est-ce que day tax ñu bàyyi àtte? Ak lan moo leen wax ne bu ñu indee peine de mort dañuy tuumaal nit rek dem rey ko? Mais procédure yi yoon di topp ci Sénégal ba benn àtte mën a def 10 ans ñuy wër di dajale ay éléments, nga yaakaaroon ne bu ñu indee peine de mort dañ ñaan nit a rey rek ñu xëy rey ko ci noonu, mais mënul nekk. Ba tax na ñenn ñi bañ gi yëpp mooy ay jullit ñoo xam ne mauvais musulman dong lañu. Le président boobu waxoon mënumaa fexe bañ doon ay nangam, waaye mën naa fexe bañ doon ay mauvais musulman. Loolu nag Yàlla ñu si Yàlla musal. Boo demee ci yenn réew mbir yi nekkul sa mbirum diine. États-Unis am na état yoo xam ne ba léegi peine de mort ma nga fa, waaye da ngay seetaan soi-disant intellectuel ñu toog naan non bi fi peine de mort nekkee teewuloon dee gi wàññeeku, benn yoon lañ ko mës a appliqué te affaire politique la woon. Mais loolu affaire politique la woon, mais buñ ko indiwaat nañ ci génnee affaire politique. Lii demande nationale la, sénégalais yi ñoo bëgg lan mooy saafara rey gii. Cere ji saf na laalo, nit ñi la dama lay rey tëdd ci kaso bi, dama lay rey tëdd ci kaso bi, ndax xam na ne bu la reyee loolu moo ko ci fekk. Wax naa ko ci waxtaan ma doon def ci fan yi te yàgg naa ko wax. Man leen léegi koo ci waxal ñaari baat mu ne dama lay rey, bi yow nga dem de, booy taxaw mu lay rey. Nit ñi seen feebar léegi foofu la toll. Dama lay rey, dama lay kil, damay jël sa bakkan, nangam nangam. Hee sëñ bi, koo ci waxal bu la waxee loolu bu yeboo nga dem sa yoon de. Waaw, ndax da ngay gis nit ñi jàpp ne nit la, fekk bàyyi ma la, bàyyi ma la nag bu yor jëmmi nit. Mooy masxul baatini bi Maam Mansour di wax, mu maam Cheikh Al Hadj Malick nee na masxu zahiri bi moo fi deñ. Nit ki nii ñëw ñu soppi ko def ko mu nekk mala muy dox. Bu njëkk xeet yi jiitu woon buñ defee yenn bàkkaar yi suñ borom da leen di masx, soppi leen ñu nekk mala, golo wala xaj wala mbaam wala yu mel noonu. Mais xeetu yenent bi bokk na ci teraanga yi leen Yàlla defal, bàkkaar boo def lu mu rëy rëy suñ borom du la soppi def la nga nekk mala. Nee na nag soppik biti gi moo fi dañ, waaye soppik biir gi ba léegi mi ngi fi. Am na koo xam ne nii li mu toggoo ci ñaawteef tax na mu doon mala ci biiram. Ku mën a fekk xale bu jigéen bu ndaw bu toll nii nga mën ko faat, sëñ bi kooku biti gi nii lañ gis mu nekk nit, mais fekk biir gi mala la bu yàgg, nekk na mala bu yàgg te yëguñ ko. Mala buy dem di ñëw na nag di lekk di naan di wax ñu koy tontu, jëlul loxo yi sëpp ko ci suuf di dox, waaye mi ngi doxee ñaari tànk, fekk moom mala yi sëpp seeni tànk, ñeenti tànk di doxee ñeenti tànk ñoo bokk àtte. Lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum aazaanun laa yasmacuuna biha ulaayika kal an'aami bal hum adal. Sunu borom nee na am na ñoo xam ne xel mi ma leen defal amatul njëriñ ci ñoom, xalaatatunu, nopp yi ma leen defal amatul njëriñ ci ñoom, déggatunu. Mu ne nag ñooñu dañoo dem ba mel ni ay bàyyima, ay mala. Sunu borom ne mala yi sax nag ñoo leen gën, mala yi sax ñoo leen gën. Ah waaw, ku dem nag ba yegg ci mala gën la, mala xar bëy gën la, gën la. Waaw, léegi ñu mën a jël xar mi lewetal ko ne dañ ko mën a jëriñoo, yow nga dem ba kenn mënatu la jëriñoo ci kaw suuf, loolu yàq. Ñu ne léegi yow duñ la def ni ñuy def xar. Loolu est-ce que xellu na? Li may tënkaate wax ji, mënuñoo ëpp yërmande Yàlla. Cheikhul Hadj Abdoul Aziz wax na ko ay yooni yooni yoon. Alqatlu anfa lil qatli. Loolu arab yi dañ ko doon wax laataa lislaam di dikk. Rey lenn dong ko fi mën a jëlee mooy rey. Rey arab yi loolu lañ daan wax, alqatlu rey anfa lil qatli, moo gën a gaaw pour jëlee fi rey. Waaye tëj ak amande booy joxeek lum ci mënti doon du fi jëlee rey mukk. Nit bu demee ba yegg ci rey nit rek nekkatul nit, mala la. Ba tax na loolu lañ doon ubbee muy ñamali gi, di jéggalu guddal gi, waaye di masawuwaat famille bi bu baax a baax a baax, masawuwaat sénégalais yépp. Waaw, Yàlla mottalee ndawam ca aljana insha allah.